Débat gi nar a am ci loi de finance 2025. Lii Quotidien nee nañu Ousmane Sonko moo ko bëggee noone. Waaj gu mu yàgg waaj ngir dem defi déclaration politique générale am moo jur lii lépp, ndax at mi mi ngi jeex te il faut que Assemblée nationale dafay woote budget déwén bi ba adopté ko laata at mi di jeex. Le Quotidien nañu place Soweto am na gan, ne premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, ginnaaw déclaration de politique générale am bi mu fa war a defi tey, dana fa delluwaat suba ngir jàllale budget bi sans débat. Walf Quotidien gis ca passage en force projet de loi finance bi. Journal bi nee nañu bu yeggee Assemblée nationale suba, premier ministre nee na bëggu ci ay càmbara ki taaweeka lawlawi. Li mu ci bëgg mooy bu yegsee rek ñu dóor mu daanu, woote ko sans débat. L'Observateur nañu bu weesoo déclaration politique générale am bi mu war a def ak vote budget bi, Ousmane Sonko dana ci teg ubbi yoon wi ñu war a jaar ngir topp ba jàpp ñu jàpp ne dañoo caxat-caxate alal réew mi. Moo waral ba ñu fas yéene samp kuréel gii di Haute Cour de justice, installé juróom-ñetti membre ya ca war a nekk ak yeneen juróom-ñetti membre yi leen war a supplier. Les Échos dolli ñu ci ne suba ci samedi ji ca la ñuy xam ñan ñooy bokk ci Haute Cour de justice gi ñuy taxawal ci réew mi. Njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye ci xët mu njëkk Sud Quotidien ni waa këram yi di diingatee ay dogalam ak ni ñu koy dëkkee, loolu la journal bi xëy di waxtaane, ba dañuy wax ne moom président de la République bu yàggul la fi fal kii di Samba Ndiaye, am ñu jug taxaw na di fa amee keroog mu demoon doon sargal ak njukkal tirailleurs, Cheikh Omar Diagne génn di leen xasaka xarab. Moustapha Ndiack Sarré mi porte-parole gouvernement bi ne ci journal L'Info loolee Cheikh Omar Diagne def laa xamul lan moo ko ci dugal, lan mooy ndey mu am beneen taxawaay bu wóoroo ak bi président de la République am ci tirailleurs yi. Point Actu nañu ca rajo Futurs Médias di RFM fa la ministre bi porte-parole gouvernement bi waxee loole, te yemu ca, ndax moom Moustapha Ndiack Sarré nee na jàpp na ne kii di Cheikh Omar Diagne dafa juum ba xalangu. Bi ko gaa yi laajee ndax Cheikh Omar Diagne ak wax ji mu wax ba yëngal réew mi, président de la République dana ko ca sanctionné, li ci porte-parole gouvernement bi tontu mooy bu ci président de la République waree jël ay sanction, gisuma lu ko koy tee def.